Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku xëy xool xibaar bi ci xët mu njëkk L'Observateur, foo jaar laaj fu réew mi jëm. Ubbil yéenekaay bi. Ñàkk kaaraange gi ci Sénégal ak ni muy gën di màggee bés bu Yàlla sàkk la L'Observateur sukkandiku ba bind ne tiitaange ci Sénégal. Ku ñu teg loxo ci manifestation yi amoon ci réew mi di ko toppee jëfi terrorisme, mbiri financement yu jóge bitim réew ngir dooleel ay nit yu nekk ci réew mi ba ñu salfaañi réew mi ak ñu ñu tuddee ay forces occultes. Yéenekaay bi nañu yii yëpp bu ñu ci sukkandikoo, li muy firndeel mooy lii ram bu yeggee ca ñag ba du jur jàmm. Ñu ñu teg loxo ci manifestation yi amoon ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne toll nañu ci 400 doomi aadama ak 10 ci Ndakaaru ak 300 nit ak 6 ca banlieue bu Ndakaaru. Jàpp nañu fii ci Ndakaaru 16 jigéen yu bokkoon ci ñu doon manifester. Jàpp ca banlieue bu Ndakaaru ñetti jigéen ñu doon manifester. Am na it ay mineurs yu bare bare yu ñu teg loxo ci manifestation yi. Secteur privé bi ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne wax nañu ne li ñu ñàkk ci manifestation yi fi amoon kenn xamul nu mu toll. Le Quotidien nañu waa CNP di Conseil national patronat ñoo doon def démb ab conférence de presse, doon fa leeral loraange yi ñu jëlee ci manifestation yi amoon ci réew mi, waaye facture bu saf sàpp la ñu génne. Wax nañu fa lu ma 100 station essence ñu yàqate, 30 agence banque ak benn yu caxat-caxate, magasin Auchan yi li ñu leen yàqal tax na ñu jël dogalub yóbbu ci chômage technique lu mat 300 liggéeykat, 300 employés la waa Auchan nar a wàññi ndax ñàkk lu mu leen fay. Waa Wave xam le ne ñàkk nañu chiffre d'affaires bu toll ci 40%. Conseil national patronat yéenekaay bi nee nañu wax nañu it ne secteur tourisme bi ak transport maritime bi ñoom it dee wet la ñu def ci manifestation yi. Journal Bés Bi Le Jour dolli ñu ci ne waa CNP nee nañu bu ñu moytul loraange du fi yam, mën naa dem ba jur ak yokku ci njëg yi ci marché bi. Journal L'Info bind ne patronat bi mi ngi xayma li privé bi ñàkk ci manifestation yi, boole ceeg di alerter ci loraange yi mu mën a jur. Béy di añ ak i gaayam di xam le ne bu ñu deful ndànk dinañu gis ci réew mi coono bu raw bi ñu dundoon ci jamonoy coronavirus bi. Journal Les Échos bind ne pétrolier yi ñoo ngi jooy 3 milliards yu ñu yàqule, banque yi ci réew mi di jooy 3 milliards yu ñu yàqule, waa Wave di wax 40% yu wàññeeku ci seen chiffre d'affaires, Sonatel di wax 677 millions yu ñu yàquleegum te pareeguñu ci seenub xayma. Kilifa yi jiite Auchan ñoo ngi wax seen juróom-ñaari magasin yu ñu toj ci réew mi, songu leen, caxat-caxatee leen, sàcc la fa nekkoon jël yóbbu. Enquête dina kay nañu ci xëtam mu njëkk secteur privé bi ci réew mi ci faj ay góomam ca la toll. Mu yóbbu leen ci Vox Populi mi ñu xibaar ci xëtam mu njëkk ne ministre intérieur di Antoine Diome xamle na ne dinañu def ab enquête ci nervi armé yi ñuy gis ci manifestation yi. Manifestation yooyu ak 16 bakkan yi ci rot, Tribune nee nañu waa Organisation des Nations Unies ñoo ngi sàkku ci Sénégal mu def ci enquête. Réew mi Quotidien nañu Organisation des Nations Unies teg na ay gët Sénégal, bàyyiwu ko. Ñu bàyyi ponk boobee te wax ci beneen ponk mu di wàllu njàng meek njàngale mi. L'Observateur, Sud Quotidien, Source A, Le Mandat, Vox Populi, Lii Quotidien ak Journal L'Info, ñoom ñëpp xëy nañu di ñu xibaar li tukkee ci ndaje mi amoon démb ca Diamniadio ci diggante ministre éducation nationale ak syndicat yëmb ay jàngalekat. L'Observateur nañu ndajem waxtaan la woon wu ñu doon waxtaane ay pexe ki yoon yu ñu mën a jaar ngir indi ak dal ci année scolaire bi. Mu ne woon ci teewaayu ministre éducation nationale Cheikh Oumar Anne ak délégation yu SAEMS, CUSEMS ak seeni secrétaire général di El Hadji Malick Youm ak Ndongo Sarr. Wàll yëpp yéenekaay bi nee nañu waxtaan nañu ca ndaje ma ba déggoo ci fexe ba benn perturbation bañ a amati ci njàng meek njàngale mi. 11 ponk, L'Observateur ne nañu ministère éducation nationale ak syndicat jàngalekat yi waxtaan nañu ci ba juboo ci. Source A nañu muy li jëm ci comité suivi bi war a toppatoo accord yi, situation enseignant décisionnaire yi, mbirum prélogement yi ak paiement rappel yi, terrain jàngalekat yi, situation maître EPS yi, formation diplômante yi, ba ci mbiri Abdoulaye Diatta, Cornet Lambal di ñaari jàngalekat yi ñu suspendroon ci lycée bu Jululu, lépp la ñu waxtaane démb. Ministre bi xamal fa syndicaliste yi ne ci wàllu woowee état bi dana seet nu mu ci dugale yërmande, teggi tànkam, ñu jaar fa ñu war a jaar ba ñaari jàngalekat yooyu ñuy suspendre delluwaat ci classe yi jàngale ji. Ñu dem ci lambu ji ak sunu lambu mi xëye mbir mu mu seetlu ci lambu ji: ay mbër yu am combat bokk ci ñuy tuddee ay VIP ci lambu ji, ñu bari ci ñoom jox CNG bi ab certificat médical buy wane ne seen wér-gu-yaram du leen mën a may ñu bëri ci date bi ñu am combat. Xewit woowee ci la sunu lambu sukkandiku ba gis ne VIP yi ñooy plombé arène bi.
Ko xayma gannaaw yëngu-yëngu yi woon ci réew mi fan yi, procureur Dakar xam na ne 410 di maanaam 410 nit teg nañ leen loxo gannaaw yooyu la yëngu-yëngu. Fekk nag procureur bu Pikine Guédiawaye moom xam na ne ñoom 306 di 300 nit ak 6 la ñu teg loxo. Mu fekk nag jamono jooju au Commissariat des Nations Unies pour les droits de l'homme, di kuréel gi saytu ak yelleef doomu aadama ci ONU, naqaru li xewoon Sénégal, rawatina nag li takk der yi doon tiré balu fital ci kaw manifestant yi. Sàkku nañu ay enquête ngir leeral mbir yooyu. Ay jàngalekat yi Bignona sëb ci grève 2 fan tey ji, ñuy naqarlu seen naataango yi nu jàpp, rawatina nag ñaari professeurs yi jullilu nga xam te ne dañ leen suspendre ndax nee nañu dañ doon wax ñu génnee élèves yi. Mbootaay gi ëmb taskatu xibaar yi ci réew mi kàpp taxaw temm ci dakkal xoqatal ak fitna yi ñuy teg ci teewu taskatu xibaar yi. Ñoom nag waa CAP fas nañu yéene amal journée sans presse.
Di bés boo xam te ne télé du tàkk, rajo du wax, yéenekaay yi du génn, wante tam benn éditorial boo xam te ne ñoom ñëpp ñoo koy bokk. Tontu ko kenn ko bokk ci Taxawu Sénégal gannaaw communiqué bu Yewwi di artu ci ne ñi bokk ci dialogue national bi. Njiitu Rassure Youssouf Mbow ñaawlu taxawaay boobu, mu gis ne dafa am ñu imposé dictature, maanaam lu ñu bëgg rek loo am ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Daañu cekk xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi ñuy jeexale gis-gis. Ñuy waxtaane tey diggante Yewwi ak Taxawu gannaaw nag communiqué biñ ci waa Yewwi génne di artu Khalifa Sall ak ñi bokk ci dialogue bi. Mu nekk li ci gën a fës ne surtout ñu cay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy door ak fitna yi amoon ci bi ñu joxe verdict atteb Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mu nekkoon benn fan ci weeru juin. Ay fitna amoon ci ba ay doomu aadama ñàkkoon ci seen bakken. Procureur bu Dakar daal di ci addu. Moom nag li mu xam ne moo di ne 400 doomu aadama ak 10 lañ ci teg loxo, bokk ci ñoom ay mineur. Li neen di toppee nag bokk na ci mbirum terrorisme ak yee fitna ci réew mi. Mohamed Ali mu baax.
Pour 410 manifestants yoo xamante ni jot nañ leen jàpp, seen dossier dañ leen spécifié, daanaka mineurs yi ak majeurs yi, ñu xool ku nekk ak loo def. Waaye nag boo xoolee bu baax, ñi ñu jàpp ci ñu bëri, ñi gën a bëri daanaka association de malfaiteurs en relation avec une entreprise terroriste ci lañ leen toppee, wala participation à mouvement insurrectionnel, action causant des dommages aux personnes et aux biens ak yeneen. Procureur de la République daanaka dafa criminaliser seen dossier, topp leen ci wàllu terrorisme. Ci wàllu nag infraction bi dem ci wàllu terrorisme, ku nekk xam na loi bi def ko gën a yokk. Depuis 2021, enquêteurs yi am nañ délai yu bëri ngir garder à vue nit ki. Naka noonu itam, buñ la reconnaître coupable, mun nañ la dóor perpète. Manifestation yi amoon Dakar ak Ziguinchor, daanaka buñ sukkandikoo ci nguur gi, am na 16 nit yoo xamante ni dañ ci ñàkk seen bakkan. Opposition bi ne mat na 30, Amnesty International ne 23. Manifestation yi nag manifestation yu violente la woon, indi ay pillage ak ay saccage, yàqute yu bëri ci Dakar ak ci yeneen région yi. 410 nit yi ñu teg loxo, daanaka dañuy dem fekki ñeneen ñi nekkoon déjà en prison. Ñu lim ci lu bon bon 100 nit, ñu toppee leen délit yu bëri. Buñ sukkandikoo ci nguur gi, ñoom ñëpp ay malfaiteurs lañ, waaye l'opposition bi lu mu jàpp mooy ay détenus politique lañ.
Mouhamed Ali Moubax, ni ko procureur Ndakaaru Abdou Karim Diop defee, naka la ko noonu la ko nattangoom bu Pikine Guédiawaye defee, moom tamit daal di def xayma gannaaw manifestation yi amoon ci réew mi. Ca Pikine Guédiawaye nag, nit ñi fa jàpp toll nañu ci 306, 306, bokk ci ñoom 63 mineurs, di 63 mineurs. Parquet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye xam ne ci communiqué ne mineurs yi nag dañ leen jébbal seeni waajur, ñoom sax dañ leen di atte ci tribunal bu jagleel xale yi. Ñeneen ñi nag dañ leen yóbbu kaso, ba mu des ñi nga xam te ne ñooy élèves ak majeur étudiants yi nga xam te ne ay majeur lañu, ñoom sous contrôle judiciaire lañ leen def. Procureur bu Pikine Guédiawaye xam ne information judiciaire daan nañ koy ubbi ci mbir moomu. Mbir moomu sax di fitna yi fi amoon ci ndaxteelu weeru juin, au Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme daal di ci yëkkati kaddu ne mbir mi nag si yitteel na ko lool. Ñoom sax ñu daal di xam ne mbir moomu nag ñaawlu nañ ko ci fitna yi amoon, rawatina nag li takk der yi doon tiré bal fital ñi doon manifester. Nee nañ ne nag bëgg nañ kon ñu bi enquête ngir laal di leeral mbir yooyu, lan moo ci am dëgg-dëgg, ñu daal di koy xam. Mu Kalsum li jàngal ñu communiqué bu Haut Commissariat des Nations Unies pour les droits de l'homme.
Kuréel gii di Haut Commissariat des Nations Unies bi xeex ak yelleefu doomu aadama ngi ñawlu fa ñawlu yem manifesté yi yëngaloon réew mi fan ñuy génn ak loraange yi mu jur, 16 nit ñàkk ci seen bakkan, 350 doomu aadama amee ci ay gaañu gaañu, ay téeméeri ki téeméeri nit ñu teg leen loxo. Kuréel gi nag ngi ñaawlu itamit jëfandikoo gi yenn ci ay takk der jëfandikoo ngànnaay yi, loolee di joxe xar Kanam gu lëndëm réewum Sénégal. Ñu teg ci di woo itamit njiitu Sénégal yi ñu taxaw ci nu mu gën a gaawee ci l'enquête yi ngir ñu mën a teg ay daan ñi nga xamante ni ñoo def yooyu la ñaawteef ak dayo bu ñu mën a am wala sax parti bu ñu mënta bokk. Kuréel gi di Haut Commissariat des Nations Unies gi xeex ak yelleefu doomu aadama ma ngay ñaawlu itamit dagg gi ñu dagg signal télé bii di Walf TV nga xamante ni ba léegi delluwaatuñ ko. Mu teg ci di ñaawlu itamit dakkal gi ñu dakkal campagne wutum koppar gi nga xamante ni li ko tax a jóg rek mooy taxawu groupe de presse bi di Walfadjri. Leneen lu ñuy ñaawlu bokk na ci tere gi ñuy tere manifestation yi nga xamante ni bëggoon nañ ko amal fan yu génn, ak rek ñàkk jëfandikoo yenn ci ay jumtukaay xarala yu yees yi ci diirub manifestation yi. Kuréel gi nag ngi woo njiitu sénégalais yi ñu gën a sàmm li di démocratie ak état de droit, tey tamit ñu gën a taxawu droit à la liberté d'expression ak droit à l'information. Mu teg ci di dëggal ne tey la gën a taxaw ngir rek liggéey ak gouvernement bu Sénégal, société civile ak ñeneeni kuréel loole ngir gën a taxaw ak gën a sàmm ak yelleefu doomu aadama yi ci réewum Sénégal.
Mu kalsum li xew-xew yooyu sax moo tax ba ministère de la communication jël dogal daal di dagg signalu groupe Walfadjri, ndaxte nee nañ dañ nañu xiq nit ñi ci ñaxtu yi ci bés boobule. Tax sax waa CAP di coordination des associations de presse daal di ci yëkkati kàddu, ñaawlu ko, ñaawlu tamit jàpp ak xoqatal yi ñuy teg ci taskatu xibaar yi fan yi. Nee nañu nag daañu amal bés boo xamante ne télé du takk, rajo du wax, waaye tamit yéen kaay du génn. Naka noonu tam benn éditorial boo xamante ni ñëpp ci ànd bokk ko signé. Dañ ci déglu Ibrahima Lissa Faye bokk ci CAP gannaaw ndaje bi ñu doon ci amal démb. Ibrahima Lissa Faye ci jokkoom ak Babacar Fall.
Dañu doon def daje ngir analyser, waxtaan ci situation des médias, surtout jamono yi nga xam te ne dañuy dund ay agressions yu bëri. Ñu coupé signal Walfadjri pour un mois, mu nekk décision bu illégal bu ministère bi jël. Et puis aussi journalistes yi ñuy jàpp tëj leen prison, mu di Serigne Saliou Gueye, di Pape Ndiaye, ak yeneen i agression yoo xam ne ñu ngi koy dund, mu nekk ci coupure internet bi ak restriction yi ci réseaux sociaux yi. Et donc ñu xam ne carrément fi mu nekk ni communiqué yi dafa jeex. Et li des mooy maanaam ñu wax ci terrain bi, xamal état bi que ne maanaam dëkk bi dafa nekk état de droit et journalistes yi am sañ-sañ, et puis aussi di am wàll bu am solo bu ñuy jouer ci démocratie bi. Et mënuñu nangu ñu leen di xoqatal, mënuñu nangu ñu leen di fexe di tëj seen gémmiñ ba kenn dootul wax, kenn dootul ngaan, kenn dootul def liggéeyam. Ba tax na nag dañoo décider pour ci balaa weer gii nii di jeex ñu def tàbbaliwaat li ñuy wax mooy conseil des médias yi, et puis aussi def benn journée sans presse bu am solo, parce que loolu bu ba léegi ñu ngi koy wax, mais jamono ji moom dinañ ko def journée sans presse. Te ñu ci bëri ànd nañ ci, d'accord nañ ci. Et nit ñi sax ñoo ñuy wax naan lu ñuy xaar pour def journée sans presse comme ni ko Guinée defee. Ñun incha Allah du yàgg dara dañ def journée sans presse. Et it aussi bu tabaski bi jàllee dinañ def aussi marche bu mag boo xam te ne pour xamal opinion nationale internationale que kat Sénégal presse libre tu fi, Sénégal dañuy bâillonner journalistes yi, et que Sénégal fi mu nekk nii nekk fi journaliste maanaam inquiétude la, njàqare la, tiitaange la. Et li ci des aussi mooy ñu ngi waajal aussi it li ñuy wax édito. Et donc pour wax que ne maanaam mbir yooyu noonu yëpp ñu ngi koy waaj. Et fi mu nekk nii nag dañuy commencer rencontrer, dajeek ñi nga xam te ne ñooy ay autorités, dajeek suñuy partenaires, dajeek aussi ñi nga xam ne ñoo yor kër yëglekaay yi pour sensibiliser leen.
Mu nekkoon Ibrahima Lissa Faye doon wax ci turu CAP di mbootaay gëmb taskatu xibaar ci Sénégal, coordination des associations de presse IDM ci boppu borom. Ni mu dale ci taskatu xibaar noonu dal tam ci jàngalekat yi nga xam te ne ñenn ci ñoom dana leen teg loxo gannaaw fitna yi fi woon a waral sax ba jàngalekat yi nekk ca diwaanu Bignona tey jii dalub grève 2 fan ngir sàkku seen yoon yi ñu jàpp ñu daal di leen di bàyyi. Naka noonu tam professeur yu lycée de Diouloulou, ñaari professeur yoo xam te ne dañ leen suspendre ndax de nee nañu ci jamono jooju dañ doon wax ay élèves nañu génn, ñu déloger élèves yi. Kon looloo tax ñu daal di leen di suspendre. Jàngalekat yi di sakku ñoom ñëpp ñu daal di leen di bàyyi. Nee na nag dàqu ñu sax taral xeex bi bañ dëddu nag li nga xam te ni mooy évaluation yi di composition yi. Dañ ciy déglu Ali Niang Ndoye, mooy secrétaire général bu bànqaasu CUSEMS ba nekk ca Bignona.
Tey suñu département bii di Bignona muccul ci tolof tolof politique yooyu noonu. Ci biir loolu, gis nañ ni que am na suñu naataango enseignant yi nga xam ne dañ leen arrêté fii ci département bi. Ci xew-xew yooyu daanaka ci la ñu arrêté suñu xarit bi ñu naan Abdoulaye Koli. Moom jàngalekat la, mu ngi jàngalee lettre ak histoire géographie fee ca CM Seleti, ak Malick Madiodio Diallo, moom directeur école maternelle la bu nekk Boutegol, toujours fii ci département bi. Ñooñu bu ñu leen arrêté, te arrestation bi nga xam ne teguñu ko fenn, amul dara li nga xam ne mën nañ ko lay lii tax lii waral ñu arrêté suñu naataango yooyu. Suñu naataango yi nga xam ne mooy Abdoulaye Diatta ak Corneille Lambal, ñoom ñooñu ay professeur lañ, ñu ngi jàngale fee ca lycée Diouloulou. Manifestants yi ñoo doon dugg ci biir école bi, ñu ne ñoom dañuy dem waxtaan ak manifestants yi pour que xuloo bañ a am, xeex bañ a am, yàq-yàq bañ a am ci école bi. Loolu ñu bëggoon def, li nga xam ne jëf ju rafet la, ñu jël ñaawal jëf ji. Ba tey mu ngi noonu, dañ leen maanaam suspendre ci seen fonction. Ñu nit ñu jël suñu.